La ñu ngi ci tàgg ki nga xam ne muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu tuddee ko dawul aalam fi mati seydil aalam. Bàyyi ni bàyyi Fatimatu soxna moom moo bind abiyaat bi, mu ngi tàgg ki nga xamante ni moom mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Fatima ni jaa alxadimu min qadimin huwa allahu suma stafa li yahdi bi asyaadi. Bàyyi Fatima ni jaa ñëw na alxadimu ki njëkk, min tukkee na ci xadim ki njëkk, huwa kooku allahu mooy laahu, kooku mooy Yàlla. Indil na li nga xamante ni moo leen xaara fi ne si lañ tëbboo, maanaam jaa ñëw na ko xamul mooy dàq nañ ba lépp ñëw. Al awalu mooy ki njëkk, al axiru mooy ki feeñ, mooy ki mujj, al zahiru mooy ki feeñ, al baatinu mooy ki nëbb. La jaa ñëw na moom al xadimu ki njëkk. Xadimu tur Yàlla la boo xamante ni mooy ki njëkki njëkki njëkki, moom mooy xadim, mooy awalu, mooy kenn jiitu ko fi. Yonent bi wax na ci ñaana ba ni ko allahumma anta al awalu fa laysa qablaka shay'in, anta al axiru fa laysa ba'daka shay'in, anta zahiru fa laysa fawqaka shay'in, anta baatinu fa laysa dunaka shay'in. Kon nag moom la bàyyi Fatima ni jaa a ñëw na alxadimu kil awalu min qadimi tukkee ki nga xam ne mooy mujj muy axiru, huwa moom damiru la bu sori mooy baatinu. Allahu mooy ism, mooy ismu zaat, mooy zahiru, maanaam jaa al awalu wal axiru min al baatinu wa fawqa fa huwa zahiru, moom moo feeñ ñi. Jaa a ñëw na alxadimu ki njëkk di Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ne xadimi tukkee ci ki nga xam ne mooy laahu, kooku mooy allahu, huwa moom moo kooku boo ko xamul, allahu mooy Yàlla. Su ma topp na astafa di sellal li yahdi ngir jubal bi asiyaadi ay sangam bi nga xamante ni ñaari fii na bi sóob na, bi nga xam ne nit ki sóobu na ci xam Yàlla, ba mu xamee laa ilaha illa allahu awwal axir zahiru baatinu ba jeex tak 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 si pay bi. Bu boobaa su mustafa day jëkk dellu si di sayru, li sayru sayru boobu moom mooy astafa bi, li yahdi ngir jubal asiyaadi mboolem sang yi. Xol bi sang la, xel mi sang la, roogi sang la si bu sellee. Moo tax bàyyi di wax li nafsi xaybun li ru'i xaybun laysa li raybun fal adaba al adaba yasa salik li annahu baabu li kulli salik. Bàyyi Fatimatu nii su Mustafa dana sellal li yahdi ngir jubal bi asiyaadi ay sangam, xayru xalqi ki gën ci li ñu bind. Booba xayru xalqi ki gën ci li ñu bind mi ne rabbi mooy ki tukkee ci rabbi jàlla feeña na jala ak màggam, asilul xalqi doon ki raxas li ñu bind di dalaayil fasaadi si yàqu-yàqu jamono. Xanaa xam Yàlla leer na ki nga xamante ni mooy gën gi mbindéef moo tukkee ci rabbo, moo ki jógee si ki ñu yar. Jàlla moo ki feeñal yarga ci zaahir, jala ak mooy ki feeñal yarga ci baatinu. Moo tax Baay Ñas ni bi ma bi zaahiri sarai wa nuurul mubiin, maanaam si ñaar yooyu rek jàlla ak jalaala. Loolu boo ko xamee asilul xalqi mooy kiy raxas gàkk gi nga xamante ne mi ngi sa xol bi, mooy kiy raxas gàkk gi sa roogi, mooy kiy raxas gàkk gi nga xamante ni sa jikko ji la. Jalaali loolu day réeral alfasaad mooy yàq. Moo tax bàyyi Fatima ni xayru xalqi min rabbi jalla jalla asilul xalqi li dalaali fasaadi. Bàyyi Fatima soxna ni jaa ñëw na ba tey alwatru ki dolleeku. Jaa alwatru huwa faridun wa wahyi dun safiqun saaxun fi aynil wahaadi. Yëpp ay tur la yoo xamante ni tur Yàlla la yoo xamante ne ni day dàq, muy waatru, mooy waahidu, mooy ahadu, mooy saafiu, mooy safiqu koy aji xotteeku. Ndax boo demee ci téere Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bu rëy ba nga xamante ni muy kitaabu sirri, maanaam mu tuddee ko sirrul akbar, dana wax foofu ci musammayaat yi. Soo demee ci tur yi dana bokk ci tur yi uluhiyya, dana fa tudd allahu, dana fa tudd ahad, dana fa tudd waahid, dana fa tudd wahdiya, dana fa tudd xa sirrul mazon. Bari nay tur yooyu yëpp bàyyu Fatima dajale na ko fii ni la jaa ñëw na alwatru huwa faridun wa wahidun saaxun safiun fi aynil wahaadi. Alwahaadu nga Mu ni jaa a ñëw na alwatru, ki nga xamante ni kenn rek la, waahidun kenn la, fardun kenn la, wa wahidun ku wéetal la, saaxun ku xotteeku la, fi aynil wahaadi, si jëmm Yàlla ji moom dong si jeex nga dafa daq lépp moom jàng bi jeex. Jaa alwatru huwa faridun wa wahidun safiqun saaxun fi aynil wahaadi. Léegi nag ñëw nañ ci naasoot, mu ne xajjaa naaso, nit ñi jeng nañu bilaa rusdillaahi, ci lu dul xam Yàlla, maa lahum, te lu dul xam Yàlla, ilaa dururi xidaar yi dalay jógeel ci am ñell, maanaam aw risque. Xam leneen lu Yàlla, loolu moom mooy li ay, waaye xam Yàlla du xay. Gis fi leneen lu Yàlla, loolu koy moo jomb, waaye gis Yàlla du jomb. Déggin nii nag ñooy wute, waaye benn déggin kenn ñëwul ci tënku ni ñun ñëpp nii lañu war a déggee, ndax ki nekk li nga xam rek ngay may, looloo wër. Moo tax mu ni jaa al watru huwa faridun wa wahyi dun safiixun saaxun fi aynil wahaadi hajja naasu bila rusdillahi ma lahum ila dururil hidaadi hajadallahu bihi alamal hulwa wa alama sufli bi nuuri nabil ahadi. Bàyyi Fatima ni hajadallahu, Yàlla amal na maa an ndox alamal xulwa, monde mu kawe bi de, wa alama sufli, ci mbodd mu suuf bi, bi nuuri nabi, ci leeru nabi alhadi kay ahad. Mun ajadallahu, ba tey Yàlla amal na maa an ndox fi xarqi Taaha, ci ñaq yonent bi, ruhaniyuuna, mboolem ruhaani, baadahu, ginnaaw gu ma amee li saadi, si lañ texe. Hajja annaasu bila mu ni ci la texe. Jaa al watru huwa faridun wa wahyi dun safiqun saaqun fi ayni wahaadi hajja annaasu bila rusulillahi ma lahum ila dururi hidaadi ajadallahu bihi alama al ulwa wa alama sufli min nuuri nabil ahadi ajadallahu ma an fi xarqi Taaha ruhaniyuuna baadahu li saadi. Ginnaaw buñ texee nag, summa ñëw na àllaxtaamul xudaami, jaa ñëw na baada ruhaan, ginnaaw ruhaan, taabi oo ñu topp amri rabbi, mbiru borom bi, lil ahadi. Moo tax wa yasaluna ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi, min amri doo ngay mën a ñëw. Moo tax mun la taabi oona min ngi topp min amri rabbihi, moo tax mooy mbiru amri. Inna anzalna fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu malaikatu ruuhu fiha min kulli amri. Moo tax mbiru amru la, ruuxu moom mooy mbiru amru. Mooy mu ni nag taabi una ñu topp amri rabbi, mbiru borom li ahadi ñeel. Sata allahu, Yàlla namm na. Bàyyi faatama ni sata allahu, Yàlla namm na iradatu dunya, amal àdduna, nuuru Taaha, leeru Taaha, huwa dunya, mooy àdduna, min ahadi, tukke ci yenn. Sata Allah wax namm na de, hadis la sukkandiku. Mooy lan? Kuntu kanzam lam uxraf fa ahbabtu an arafa. Kuntu kanzam, nekkoon naa, lam uxraf, te kenn xamoo, fa ahbabtu, mu namm ba namm boobu moo tax mu indi la waat fi. Sata allahu, Yàlla namm na, am na iradatu dunya, xamal àdduna, nuuru Taaha, leeru yonente bi, huwa dunya, mooy àdduna, min ahadi, si kenn. Waxul nuuru Muhammad, waxul nuuru Ahmad, waxul nuuru Mustafa, waxul nuuru Haasimi, waxul nuuru Murtada, waxul nuuru Mujtaba, waxul nuuru Shafi. Dafa ni nuuru Taaha. Ku dégg Taaha waxoon na la fee xadaratul xudsi ala muhaddisun abibu ara batinu Taaha muzahirun habibu. Ndeysaan, nan lañu Yàlla fayal góor gu baax googu muy Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna. Mu ni déggin dégg daal neex na. Ah, yal nañ ko Yàlla fayal. Allahumma arzuqna himmatan aliyan tuballighuna min kulli amrin mahmudu. Taabi on amri rabbi li ahadi sata allahu iradatu dunya nuuru Taaha huwa dunya min ahadi. Xalaxa bina jaana jinne minal musmaraje si catu safara. Xarar ruux fi dunya tuulal baadi, ñoom dañuy yàgg lañ ci àdduna. Sakana dëkk na ruuxu moom ruuxu wa rayxaanu ak rayxaan bil alwa ci alamul alwa. Bàyyi faatama ni saakinul ardi, li dëkk ci suuf si, huwa zul jaw saadi, mooy li am jëmm. Inna Allaha, nekallaha mustaaridun salihatan, ko bëgg jaam bu sell la. Inna rabba, ndeka boroom nag, muasilu bi ibaadi, day si muasilu, ki aji sellal la, ki aji raxas la, lil ibaadi, ñeel jaam ba. Kala lekk na iraadu garab ga bi izni iblis, si ndigalu iblis, maanaam adama. Maa wala ci la ñàkkee ajjana wa tawhaad ak tawhaad. Inna Allaha mustaridun salihatan inna rabba muasilu bi ibadi. Mu ni masalallahu, Yàlla misaal na aadama nuuru Taaha, leeru Taaha, tuuluhu, moom aadama ku gudd la, mu tawilan, ku gudd, wasawaadi, te xeerar. Inna Allaha mustaridun salihatan inna rabba muasilu bi ibadi. Masalallahu aadama nuuru Taaha tuuluhu mu tawilatun misawaadi.
Inna lahu nekk aadama moom amoon na jinaanun ajjana bi izni rabbi, ci ndigal boroom, xable yaqdiru lahu xawlu aadi, lu jiitu muy dugg ñu def ci digg dugal boppam ci digal ba ban la ak la lekk na iraada garab ga bi izni iblis, ci ndigalu iblis, teggi na ndigalu Yàlla. Maa wala ca la ñàkkee ajjana wa tawhid ak wéetal. Bi mu toppee ndigalu iblis la ñàkk li nga xamante ne mooy wéetal Yàlla ga ak tawhid. Moo tax aarifina billahi fii nii al iznu moom mooy jiite ci léeg. Wax na walaysa axasu tarixa tarbahu ila kunta dawaaman wa tuflihu. Nekkul jàpp te tarixa bi rek moo la yëkkati, lu da ngay sax ci mbir wi rek. Lan mukammilan surutuhu muxarrara mukaabidan aadaabuhu muxtabarra muaziman li ahlihi jamian la sima li qaasim wa kun mutia. Cey baay, te Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Baye ba xam soxna. Moo tax mu ni isni daal ci la lépp nekk. Iblis dafa muy aadama dafa teggi ndigal Yàlla, topp ndigal iblis, si la ñàkkee ajana gam amul ak wéetal. Léegi na bañ ko ñàkkee, bàyyi Fatimatu soxna ni nazalo nazalo ala ardillahi man minha ahsana qawlu aadi adama saara salihan wa rasida xaqafa rijlahu ila almustaadi nazala nuuru lazi kaana fi ummi hawa awalu xalqi li jalaadi. Leer gaa ngay ñëw de. Mu ni nazalo nazalo, wàccee nañ leen, wàccee leen ala ardillahi, ci suufu Yàlla ji. Man a minha ana an kan si ñoom ñaar ahsana qawlu aadi mooy gën a rafetal la mu digge woon. Adama saara mujj na saalihan di ko sell, xaqafa yëkkati na rijlahu tànkam ilal mustaadi jëm ci texe. Nazala wàcc na nuuru lazi leer gi nga xam ne kaana nekkoon na fi ummi hawa ci ndey hawa awalu xalqi mooy ki ñëkk ci mbindeef li jalaal ci ko am der. Desan Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Baye Barham soxna. Adama moomu ak Hawa amoon nañu 21 doom. Siisa moo nekkoon caat ba. Mawlana Cheikh Baye Barham soxna indil la ko suma Siisa baadoo suma Idrissa si tënk bu gaaw, suma Nuhun lahu tuufaanul fasaad, suma Abu Rahima wa Ismaila waarisul xalilullahi bi amaadi, suma Yanquba wa Yusufa zul jamali banu Israil aslo bi asyaadi, suma Daawuda waarisuhu Suleymaanu zu musmalakin ma baadoo mi ahadi, suma Musa kallaamullahi za isaa'i mujizatun lahu fi al mustaadi, suma Isa ruhullahi za alimun ma xaatilun salabun lahu bi sanadi. Barke Baay soxna la ñu ngi ci tagg ki nga xam ne muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu tuddee ko dawul aalam fi maxi seydil aalam. Bàyyi ni bàyyi Fatimatu soxna moom moo bind abiyaat bi, mu ngi tagg ki nga xamante ni moom mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Fatima ni jaa alxadimu min qadimin.